4 mars bii nii ñu bàyyi ba tey wax ñu ne danañu supprimer 19 entités, parce que jàpp nañu ni am na yeneen yoo xamante ne ni ñoom ñaar dañu similaire. Le moment, est-ce qu'il est bien choisi? Parce que xëy na bu ñu ko defoon ci début ba, les Sénégalais duñu ci prêter attention bu ni toll, mais ndox mi ki kule moo bari ak rawatina ak lañ ca wax ni moom la ñu dajale ak ñañu ca nar a dàqaale, mu nar a indi yeneen i frustration, c'est alarmant.
Non, mais sa question bi, elle est tellement pertinente. Ba pare, exemple bi ma la bëggoon a jox pour expliquer ne rationaliser wuñu far, nga wax ma waxi ndox, waxi robinet laa la bëggoon wax. Dama la bëggoon wax benn borom kër bu robinet am fuite fële, facture am ñëw cher lool. Ñu ne ko fuite bee moo ko waral. Mu ne waa baax na, le temps may am beneen tuyau dinaa ko fatt, bàyyi ko noonu mu continuer di couler.
Ba jamono saf ko ba mu neex.
Ba presque 2 ans mu doog a ñëw changer robinet bi, naan sakkanal naa, yaxanal naa. Xam nga, ba ñu commencé wax ko, buñ ko defoon baax na de, buñ ko deful woon it, buñ ko deful woon fekk benn Fofana moo fa nekk, ñu bàyyi ko fa, garaawul. Mais da ngaa ñëw ne da ngay rationaliser, ne agence tel dama koy supprimer, agence tel et tel dama leen di boole, dama leen di fusionner. Ñu ne la d'accord nañ, loolu idée bu rafet la. Mais nga xëy ba changer ña fa nekkoon, nommé fa ay directeurs yu bees, jox leen ay privilèges, di leen fay salaire pendant 2 at. Waa loo fi sakkanal? Boo ko stoppé woon wala nga dissoudre ko ne le temps ma fusionné leen wala le temps ma créer agence bu bees, xaalisu réew mi nekkul di dem. D'accord nañ, waaye xam ne yàgg-yàgg da nga koy changer ba pare changer ña fa nekkoon, teg fa ñu bees, indi directeur yu bees, jox leen privilège yu bees, jox leen oto yu bees, fay leen salaire 2 at, doog a ñëw ne da ngay rationaliser. Xoolal Fall, lii benn la ci de. 19 structures la ñuy rationaliser, repositionner 10.
Maanaam neuf dong lañ ciy teex.
Waaw.
Ñi ci gën a ñàkk ñaan.
Waaw, pareegu ma de. Presque 2 at a ngi nii, xaw ma ndax yéen a ngi koy bàyyi xel. Chaque mercredi, conseil des ministres, ñu nominé ay nit yu bees, ay chargé de mission, ay conseillers ak xay xaw ma lan, près de xaw ma lan.
Ouais, décret de nomination yi, c'est énorme, mais on ne s'en rend même pas compte.
Waaw, près de nangam. Mamadou Fofana près de Mamadou Cissé près de Fall Ndiaga.
Non, et Ahmed, li muy wax ni dafa am solo.
Chaque mercredi.
Chaque mercredi day am énormément de décrets de nomination, mais les gens n'y prêtent même pas attention parce que ñu ngi déglu ca conseil boobee ndax dinañ leen wax lu yokk seen améliorer seen rythme de vie.
Le parti Pastef comprend tellement les Sénégalais ba moo tax dañ leen di jàpp, di leen def nu ñu leen bëgg a def, baaje leen gauche, baaje droite. Xam nga lu ñu comprendre? Ñun amuñu temps wu lire, ñun duñu dem xool les détails, dugg ci profondeur u mbir, jàngat ko, saytu ko. Ñun duñ ko def, xam nañ loolu. Maintenant bu ñu ñëwee ci conseil des ministres bi, par exemple, bu melee ni sama waa dëkk Sébikotane, buñ ne leen gare dina am, ñun gare la ñuy laaj, ñu ne ñu conseil des ministres gare dina am, bu subaa waa dëkk ba yëpp ay tëb di dal, nee nañ gare dinañ am, ñii statut Diomaye, ñii statut Sonko, maire ba gaawantu dem photo directeur u APIX ba ñuy statut. Alors que ñun ñëpp depuis Macky Sall wax nañ ñu ne gare dina am, mais kañ, fan, ku gagné marché bi, ndax terrain bi dina romb ba pare gare doog a am, wala dinañ ñu ko defal balaa terrain bi romb? Ndax bu xësee ba romb, techniquement ba ñu branché câblage yeeg lépp, caténaire yi branché wu, dindiwaat ko di fa teg, di fa def gare mu fay taxaw, loolu est-ce que possible na techniquement? Loolu lépp ëllëg ñu jàngat ko, mais gare dina am, gare dina am, ñëpp di tëb di dal. Lii la ñuy contenté. Conseil des ministres bi noonu lañ lay def, dañ lay annoncer benn affaire. Même lii Fall Ndiaga sànq li mu ma wax, loo tax mu am solo. Moomoo nee na seeni wax danaan waaw ba gis, mais bii dinaa la de ci nombre dinaa yi ma leen daan wax naan dinaa, c'est-à-dire 2 ans après liñ ñu waxoon ci agence yi, wax ñu ci rationalisation, wax ñu ci train de vie de l'État dañ koy wàññi. 2 ans après ñu ñëw naan ñu dinañ.
Dinañ waay.
Dinañ jël 19 def ko nii, def ko nii. Loolu la ñu wax de, waxuñu ne daa am de, amul de.
Dinañu nañ.
Dinañ. Léegi maintenant prévision bi ñu jël d'ici 3 ans, nañu fii ak 3 at dinañ am presque 55 milliards. Waaw, bu commencé la woon, bu commencé woon tey. Dinañ bi bu fekkoon tey la commencé, commencé gul. Kon xamuñu luñ ci mën a am. Parce que xamaguñu kan lay démarrer. Parce que le temps muy démarrer, ay charge la yu état yi di fay ña fay xëy, di fay directeur yi fay xëy. Donc kon 55 milliards yii ñu wax dinañ ko am ci 3 ans, dinañ ko yaxanal.
Dinañ ci moyen ba muy démarrer.
Waaw, commencé gul di. Comme dinañ lañ ñu wax, nañu xaar ba mu commencé, ñu doog a évaluer Ñaata lañ ci yaxanal? Ba pare yaxanal googu mënta am, dafay mel ni nga joxe fii, récupérer gauche, parce que li ñuy dépenser ci yeneen structures yi dafa bari. Buñ ne la primature, rien qu'à la primature, ñu ne la cabinet ba ña fay xëy statut ministre la ñu yor. Buñ ne statut ministre nag, mooy jox nañ leen dayoog ministre ci wàllum pay, ci wàllum bu ñu jénnee frais de mission, ci wàllum carburant, ci wàllum oto.
Et puis Ahmed, N'oublie pas que renforcement bi ñu renforcer primature tout récemment, mais dafa gën a hisser les charges de la primature ca kaw, ndax ku daan fayeeku xëy na nekk chargé de mission, ñu yóbbu la, am na nuñ koy woowee ci seen terme yi, ñu yóbbu la, Mamadou dimbali ma, may ma loxo, ñi nekkoon chargé de mission, parce que ku nekk dañ la déplacé limite. Ñi nekkoon chargé de mission ñoo nekk ay conseillers, ñi nekk conseiller nekk pratiquement ay rang wu ministre.
Promotion.
Waaw, ku nekk da ngay sa salaire dafay yokk. Kon dernièrement, il faut dire que la primature
Non seulement primature, mais ci budget bi, bu ngeen fàttalikoo keroog bañ koy voté assemblée, présidence, primature ak assemblée nationale, ñoom ñëpp seen budget dafa yokk. Donc la ana yaxanal gi? Ñoom ñett ñëpp, structure yu mag yooyu yëpp nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi ne dañuy yaxanal, keroog bañ leen di nattal seeni budget dañ koo yokk. Waaw, donc kon yaxanal luñ fi dara, dañuy lëre waat, manipulation la.
Ndiaga, man de yërëm naa vraiment bu dee dinañ dindi ñañu nar a dàqati rek, ñu yokk ci 27 000 yi, xaw ma 28 000 chômeurs yi.
Yàlla comprendre naa leen.
Y aura 680 et poussières yu.
682 agents.
Oui, yu mën a yu war a.
Yu ñu 982 agents yu ñu mën a dàq.
Yu mën a dem chômage.
Man nag comprendre naa leen. Te rafetlu naa ko, ndax ñoom ñoo yenu, xam nañu ni diis na. Ñoom ñoo yenu, xam nañu ne li ñu yenu diis na lool. Ba 2 at yi ñu toog, xam nga li dal Sénégalais yi, population bi, moo dal gouvernement bi. 2 at yi ñu toog yëpp doon xaar pour mën a supprimer yenn agence yi. Mooy Sénégal, population bi dañ naan dina baax. Ñoom it bañ toogee dañ wax ni dina baax, am fu ñu yaakaaroon.
Ne foofa lay baaxee.
Dañoo defoon ni ñoom du ñoom ñooy fay salaire yi. Dañoo defoon dañoo déggoon trésor mooy fay salaire yi rek. Ñoom dañoo bàyyi woon ak lépp ak trésor. Bi ñu toogee ci li ñuy soo a gëm ni naka ñoom ñoo war a lijjanti ñu yóbbu trésor.
Ñoom ñooy trésor.
Waaw, ñoom ñooy trésor. Mooy fay rek, voilà. Ndeke bi ñu toogee dañuy soog a xam ne ñoom ñooy trésor, ndax ñoo war a lijjanti yóbbu trésor. Léegi nag bi ñu toogee ba nga xam ne Aly Ngouille Ndiaye, ancien ministre, dafa wax ju am solo, dañu bu ñu fayu salaire yi, gars yi fa lañ leen di fekk, ci seen bureau yi lañ leen di fekk.
Fall, doguma la de, man maa la ko annoncé fii. Te loolu ñëpp ñuy liggéey ci économie xam nañ ko, parce que rupture wala nu mu tuddati, nu ñu koy woowetee, cumul ay weer yu bari buñ la ko joxee, buñ la ko fay.
Arriéré.
Arriéré.
Buñ lay rappel.
Dafay nee nañ comme moom ak violence ñoo yem, dafay annoncé wu. Dafay commencé ci ñu la daan fay 27. Ñu commencé di la fay première, muy retard. Ñu ne première ba tey ñu ngi ci délai bi, ñu commencé di la fay le 5. Ñu ne ba tey ñu ngi ci délai bi, ñu dem le 10. Ñu dem le 15.
Bala 20.
Mu
ba.